Jëm ci Ama Baldé ak Franc. Sall ba ñu gis Ama Baldé, làmb namoon ko. Mu ñëw digganteem ak Gris Bordeaux, ñu gis mu jeexee par décision arbitrale. Ñëpp doon xaar Ama Baldé, maanaam ci bëri bu saf-sap. Boo xoolee combat bi, jaay nañ combat bi mu neex, ñëpp di ko xaar. Keroog boo xoolee arène nationale fees na del del del, mu neex lool. Ama yëpp, Ama bu duggee Pikine yëpp dañuy kontaan, ànd ak moom gunge ko. Mu war a jëm nag ci bis digganteem ak Reug Reug.
Matu.
Franc mu war a jëm, Franc mu duggaat parcelle. Te boo xoolee loolu coow la waat, coow la waat, ndax Ama Baldé dugg na foofu daje fa ak Modou Lo, Modou Lo daan ko. Franc ñëw ne da koy bëgg a jël. Mu nekkoon làmb boo xamante ne bëri woon na coow, du may jël, du ma jël, damay jël, du ma jël, damay jël, du ma jël. Ba mu jël ko.
Waa xam nga, Ama laa njëkk a waxal. Dafa am lu mu digoon Sénégalais wala ay supporters am. Soo ko mësaan dëkk micro, slogan bi lan la woon? Futur roi des arènes. Kon am na yenn combat yoo xam ne waru laa guddeel. Nga ñëw mu bëreeg Modou Lo, lañ yaakaar ci yow gisuñu ko ci yow. Franc waru laa guddeel, Reug Reug waru laa guddeel. Ama Baldé dafa bëreeg Papa Sow. Ñu ne kii day làmb ji ëllëg Ci ñuy téye làmb ci la bokk.
moo koy téye.
Ñu ñëw bëreeg Modou Lo, forme bañ gisoon ci yow ci combat soog yi ñu daan gis ci yow. Forme bañ daan gis ci yow gisuñu ko ci yow. Ama Baldé bu ñuul kuk, Ama Baldé bu salte xeeñ. Ama Baldé ñëw contre Modou Lo, dernier face to face, Ama leer mel ne ku nekkoon ci biir salle clim. Waa Pikine bëgguñu loolu. Ama Baldé bu contact, Ama Baldé bu os, Ama Baldé bu sottee ko galaas gàllaaj, fëgg dënn bi, fëgg peegi, ne leen làmb xaalis la. Gis ñu Ama contre Modou Lo bu gis ñu boobu. Te nag gars yi mën nañ ko baal de, ndax ku dul juum amut. Waaye combat yi jëm waru juum de.
Duñ ko baal.
Tey mbër fi mu toll moom ci làmb, jéggal leen ma, bari wax la jaru ko. Soo ñëwee summi ko contre Franc, contre Reug Reug rek, soo ñu summee ko rek, gars yi ba dañ lay baal wala duñ la baal. Mooy soo summee ko.
Maanaam bu summee ko rek.
Gars yi dañ lay baal wala duñ la baal. Waa Pikine noonu la ñu supporté. Sa dernier combat, soo dernier combat soo daanoo, soo sa prochain combat soo summee ko, foofu lañ lay baale. Mais du ci ay wax lañ lay baale. Nga ñëw rek maa ngi jégalu, ñu tàllal loxo tàccu la nga dem noonu, déedéet. Soo leen tàllal loxo dañ naan la nii, bopp lañ lay yëngale. Sa prochain combat soo summee ko, foofu lañ lay baale wala lañ lay continuer di la mere. Su bëree Reug Reug, su summee ko, foofu lañ koy baale. Daan ak daan nag Yàllaa ko yor. Waaye su summee ko waruñu gis ne kii pare na wala pare ko.
Dañoo war a gis état bu njëkk ba.
Ama Baldé su amee doole du xees, day ñuul. Billaahi wallaahi. Ama Baldé ñi gën a xees seen kër ci la bokk, waaye su contacté dëgg ba yaramu jonjonjoo ba mu takk jaaj ji day ñuul kukk. Mel ni Falaye Baldé pire am kër Fallaye Ama ji gën a nuroog papaam.
Bu takkee moom kay, bu takkee bopp ba bu dugg biir arène nationale.
Da ngay xool keroog ba muy bëreeg Malick Niang, bañ tëggee ko gintee. Ba mu sànni pitax ba xool ci kaw. Sa xel mi yëpp soo xamee Falaye Baldé rek xam ne Fallaye ngi taxaw.
Tourné ba tourné yëngal bopp bi.
Keroog ba muy bëreeg Papa Sow, avant muy tuus dawul 100 mètres, deful dara, ñëpp na kii dañ koo jàpp ci gàllaaj. Mais biñ dawalee premier combat, deuxième combat, quatrième combat, ba jëm huitième combat, ba benn combat des ci. Daa dugg cumbukaayam, gars yi muur ko, mu suuru am nu mu suti ko def 100 mètres, daw ba ci tribune bel ne leen téléphone bi ñëw na, làmb ji jeex na. Loolu gars yi dañ ko namm ci Ama Baldé. Reug Reug Caare dafa am lu mu manqué. Lépp luñ pertoon ci diggante Modou Kane, Papa Kane, Ray Sugar, lépp luñ pertoon ci làmb mi ngi ci Reug Reug. Suñ ko jàppalee ci làmb, lépp luñ mës a perte ci làmb. Caare rek nga daan gis fukki mbër ñëpp nekk ay combat grand combat. Caare rek nga ko daan gis ci benn écurie, fukki grand combat ci benn bis, ci benn écurie. Loolu lépp la Reug Reug boole ne ci moom. Su concentré wu tuuti ci boppam, waa Caare jàppale ko tuuti rek, lépp luñ am lu ñu xalaat ci làmb rek war nañ ko mën a jot. Caare da nga daan dugg fekk fa Ousmane Diop muy bëre grand combat, fekk fa Khadim Ndiaye numéro 1, numéro 2, fekk fa ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Ndoye, fekk fa Ahmed Dem ak ñeneen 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 ñoo xamante ni tey Issa Pouye, ñoom ñëpp tey. Xanaa Caaroy moo jur Caaroy mbooloo, jur fi nga xam ne moom mooy Caaroy Ndigal, jur Lamsaar, jur Caaroy Cap Vert. Mais loolu lépp benn bopp la woon. Dañ suñ nekkoon tefes ga di entraîner, dañuy gis mu ñuul kukk, doo xamee kenn, ñëpp bokk benn mouvement di ko def.
Max Mbergane taxaw nii, Alla Gueye taxaw nii ak ñeneen ak ñeneen. Tey foofu tey fépp fu làmb di indi VIP wala ñu indi ay grand combat, Thiaroye waru cee des ginnaaw. Tey Thiaroye waroon toog di yor benn Reug Reug kese. Kon tey su Yàlla defee benn Reug Reug rek génn fa, Amul benn faux pas bu mu war a def ci làmb.
Am na sax bu rëy.
Daanu daanu Yàllaa ko yor. Am na combat capital nag moom Reug Reug, ndax ay gaynde yu blessé la yor. Boo ñaa ci li mu jóge amul droit def enregistré deuxième défaite am. Ama Baldé ci li mu jóge, xanaa Ama daan na Gris Bordeaux rek, waaye gars yi doyaluñu. Déedéet, ñëpp bi combat Ama Baldé kii taxawee, Sa Thiès ak Reug Reug taxawee, dañ ne combat parce que Reug Reug moom mën aller retour nga ñëw booy jum loola.
Nga ñëw, waaw.
Waaw, la jumloo nag techniquement la, waaye du doole. Mën na nekk poids bu bari nag, waaye manqué wul doole. Waaye technique gu combat bi la liirut.
Maanaam fukk foofu dafa demee mel ni du demee fukk.
Xam nga.
Amoon na doole, nekk xale.
Sa Thiès, ñaar yi soo ko xëccee ak moom rek mu gañe la, muy rotation. Waa kër Double Less dañ koo mën. Ku bëri ak ñoom ci wëndeel rek moo dañ lay daan.
Bu ñu tuus sax dañuy wëndeelu.
Mangoog kër Double Less, Sa Thiès rek ngay gis 120 kilos buy taxaw benn place, pirier taxaw fi mu taxaw ci làmb ji, 120 kilos yëpp mu ci ëpp équilibre. Kon kooku sooy bëree ak moom, doo bëree ak moom ci rotation, doo ko fekk ci ay forum. Reug Reug bi mu ne cerax daw jëli Sa Thiès, warul may Sa Thiès muy def rotation. Bi mu sexee rek, balaa Sa Thiès di yàbbee ko, da ko waroon tuur wala mu jël tàggoog moom. Mais dafa ji dafa fi sa fi mu commencé baax na, mais finition la amut. Song ma Sa Thiès fi ëpp doole ci moom fa la Reug Reug dem, mooy équipe derrière am. Sa Thiès ñëpp xam nañu ne ñi ko ëpp doole tànk bariwul ci làmb ji. Soo koy jël ci poqtaanu tànk yi nga dugal say loxo, te soo ko dugalee bala moo dugg ci ay forum di la yóbbu ci ay rotation, da nga war a tàggoog moom. Moo tax gis nga làmb du ay wax kese, da nga koy répété. Gis nga mbër su fekkee ne ci forum nga ko war a daan tey, for ba waru fa yàgg, ndax soo ko mayee mu jekkas ni ko. Ndax mbër soo jëlee, gis nga mbër su fekkee dafa mën tànk, nga jël tànkam, bala moo teg pied bi pour déclencher mbot, war ngaa tàggoog moom parce que forum la.
Bu tegee pied bi rek dootoo ko.
Bala muy def kele boobu rek war ngaa tàggoog moom parce que ci forum nga dugg. Parce que nit da nga koy daan ci forum, mais da ngay njëkkante ak moom. Njëkkante nag soo fa yàgg rek mooy dugg nga ci for ba. Li daloon Siteu fële. Combat Reug Reug ak Ama Baldé, Reug Reug fii laa koy waxee, diggante Ama Baldé ak Reug Reug, diggante Reug Reug ak Boy Niang, bi gën a jafe contre Boy Niang la. Barke yaa Rasulaay, Reug Reug fii laa koy waxee, ki gën a naqaree bëre ci làmb ji mooy Boy Niang. Li tax mooy Boy Niang moo dàq xeex, moo dàq xeex, moo dàq xeex Ama Baldé. Waxuma moo dàq xeex rek de, moo dàq xeex Ama Baldé. Bokkuñu ni ñuy bëree. Kii ci calcul lay bëree, kii ci xel lay bëree, mais kii ci doole lay bëree. Ama Baldé mënul bëre sans am doole. Boy Niang mën naa manqué doole bëre am ndam. Moo tax seen commencement nii Ama Baldé mën naa daan ku ko man, mais suñ demee ba ci kanam Boy Niang mooy avantage parce que ci xel lay bëre. Mais bu Ama Baldé ci doole lay bëre. Mais instant bii nii Ama Baldé mën naa avantage, mais su seen carrière commencé lang tuuti, Boy Niang day avantage parce que technique lay bëree, ci xel lay bëree. Mais Ama Baldé su manqué tuuti doole pour mu def exploit, benn exploit day doy waar. Parce que Boy Niang dafa nekk mbër boo xamante ni Reug Reug pour mu ñëw dugg ci mbapat bi, parce que loolooy arrangement, parce que Boy Niang moo gën a gaaw loxo te moo sut relance.
Waaw, moo ko gën a gaaw loxo te moo ko sut relance.
Te bala moo génn ci xeex bi, foofu mooy jéggi siraatam, foofu la nekk ci ay fort Boy Niang. Ndax Boy Niang fenn moo nekk fooram avant ngeen di jàppante, day xeex distance, te xeex distance boobu soo riposté day juyoo ak yow, te su juyoo ak yow bala ngaa comprendre mën naa tàggoo ak yow.
Bu juyoo ak yow moom, balaa nga comprendre lamb ja jeex na.
Te Boy Niang li ngay daw di daw di ko riñaan bari ñu jàpp ay tànkam, day def contre attaque. Soo daw di ko jël si bala ngaa ëgg si day ñëw di juyoo ak yow. Moo tax Reug Reug forme bi mu yóbbu ci MMA bi, su ma doon moom, moom laay maintenir pour combat am ak Boy Niang. Su diisee Boy Niang dina bëre ba jéggi ko te du bëri, du xeex.
Maanaam souplesse la war a.
Souplesse la war a, vivacité. Ndax Boy Niang dàqu ko bëre, dàq ko xeex, mais Boy Niang su ko ëpp, su ko gënee mobile ci biir combat bi, billaahi wala Boy Niang moo koy diriger, su ko diriger da koy daan.
Fii laa la ko waxee nag. Mais su jël li mu indi MMA bi nii, su ko maintenir, mën na am dara. Mais su yokkee poids contre mook Sa Thiès, Boy Niang du koy diriger. Su ko diriger, du ko xeex xeex bu sax, te xeexee ba mu sax, mu xam ne waa jël na ko, su bëree moom da koy daanal. Fii laa la ko waxee, billaahi wallaahi.
Maanaam fii Franc, nga ñëw ci Franc, Ama Baldé, Franc.
Waaw, Franc mbër kaamil la, waaye naqariwu la bëreel. Xam lu tax naqariwu la bëreel? Moom xamul, moom ci boppam xamul lu mu tële. Moom yaakaar na lépp ci lekk ci kanamam moo la man. Moom xamul ay defam, ay adversaire am ñu ci amul ay connaisseur xamuñu defam. Am nay défaut de. Xam nga mbër mu daanoogut.
Waaw.
Mbër mu am fit dëgg koy jël, te Ama borom fit la. Mbër mu am fit dëgg mooy jël mbër mësul daanu. Wala nga am ay ndaanaan nekk sa ginnaaw na leen kii kat mësul daanu waaye am nay faay, suñ ko jëlee fii la ñuy dem. Te Ama dafa daan, dafa aay ci ko mësul daanu de. Dafa aay ci ko mësul daanu, ku ne kii kenn mësu koo daan. Ama combat bu mu jël ñu ne tey mu dee, soo xoolee boobu sax la gën a nekk à l'aise.
Mais ñëpp Franc lañ jox favori nag, looy wax ci loolu?
Xam nga lu tax muy nekk favori? Musul daanu, musul dégg mu ñul, moom xamul, moom ci boppam xamul lu mu tële. Te xam nga su fekkee ne Franc day bëreeg Modou Lo, ñuy contact, des fois mu for ci Modou wala Modou for ci moom.
Waaw.
Day xalaat lépp lu Modou wax rek war na ko mën a suul.
Waaw.
Foofu la jëlee repère de.
Foofu la jëlee repère, fi mu nekk nii ci ay tànk Modou la ne.
Te Modou du Franc de.
Waaw.
Modou ak Franc comme Yàlla ak Yàlla. Waaye nag Modou na sant Franc. Eumeu Sène na fan na sant Doudou Sané. Waaw. Xam nga loo tax ñu am point ci xale yi? Dañuy bëri gone. Te gone yi ñuy dajel seen adversaire u xale yi. Xale yi ñu yor seen i écrit, xale yi ñuy dajel mënuñu seen xale yooyu nekk seen ginnaaw. Modou Lo lépp lu mu am ci Ama Baldé, Boy Niang, Franc moo ko sol. Eumeu Sène lépp lu mu am Sa Thiès, xale bi di Doudou Sané moo ko sol. Am xale bu am doole, am technique, di bëre moom da lay may repère, may la doole. Day yee sa yaram, sol la doole te doo ko yëg. Même xale bu ndaw sooy bëreeg sa morom ngeen nekk 100 kilos yéen ñaar, du la yokk dara. Mais xale suy ñëw ci làmb, nekk xale bu ndaw di jàng bëri, da ngay bëre ku la daan, di bëre ku la ëpp doole, leen noggot. Soo demee di ko contact moom 5 weer, 7 weer, nga dem ba benn instant su la daane naan daan la benn, xamal na yaa ngi sol doole te yëgoo ko. Waaye heure booy mbëreeg mbër di contact nga moom mësul am ci Europe, xamal la yokku la dara. Da ngay mbër day bëre ku ko man, day bëre ku ëpp doole, bëre ku ëpp technique, chaque jour da lay yokk.
Ko defee mu xam, waaw.
Déedéet, gis nga tey Idi mi su ma ëppee doole, heure bu ñu jàppante mu ne ma tépp daan ma, daan ma plaqué. Ma ne Idi mii de plaqué bi chaque instant mu plaqué sama tànk gauche, su ñëwaatee ma xool lan laa ko def, su ñëw di ma plaqué ma jël triceps dóor ko mbot, maa ngi for dara. Te man sa Idi su ma gënee diis, Idi moo ma gën a diis, man 100 kilos, moom 120 kilos la, maa ngi sama wet gi gauche bi mi ngi maîtriser 120 kilos, te samay adversaire 100 kilos lañ, maa ngi ciy teg beneen 20 kilos boo xam ne bokku ci. Tey sa morom yi nga xam ne Idi 120 kilos la mi nga xam ne moom ngoy contactal, ñee suñu nekkee 100 kilos di ñëw di tef safu sa wet, mais 20 kilos yu manqué nga war a bot cent, nga daan bot 125 kilos, tey 100 kilos nekk sa wet, day yomb ci yow.
Da nga dem am expérience bi bu bari.
Yaram bi sax mooy maîtriser 120 kilos. Tey 120, 100 kilos su nekk ci yow day yomb ci yow. Tey Idi su ñëwee ci sama kaw di def action continue, di plaqué, di xar jéppen, su ma dindee xar jéppen mu daw yéeg ma, ngay daje ak benn mbër boo xam ne benn feem la yor, mais soo indee benn, Idi ñaar la ma ñaan jox da fu mu ne nii sama bëre day yomb ci man.
Gis bëre bu neex kon bu boobaa.
Waaye yow day yomb ci yow.
Mën a bëre.
Ñu gis ne Franc ñëpp xam nañ ne da lay xëcc def la palaat.
Waaw.
Daan ñëpp na. Bébé Saloum. Nger bu Zap ñëpp benn fort leen daane. Parce que jara deux. Parce que Bombardier ñëpp da lay taf rek.
Gis nga Franc, Ama Baldé laay wax. Gis nga ni Franc di bootee moo ko tey ni mu koy defee sax du noonu. Daa ëpp doole ñi muy bëreel. Nga suy plaqué da lay plaqué pour nga botti ko.
Mu yor le poids bi.
Da lay suruxal. Moom loolu dala moom moo la koy may. Moo lay may benn penalty boo xam doo ko mës a dugal.
Maanaam moom daf lay may Te yow doo dugal penalty.
Da lay dóor. Doo ko dugal. Góol la boo xam ne tey su ma la doon wax exemple, dama naan la góol bu mën a jàpp penalty la. Mais ci biir plaqué bi da lay lal, may la nga jàpp triceps bi ba pare nga déclenché mot mu daw jël bopp bi teg ko, jël loxoom teg ko sa kaw ci kaw ba pare suruxal la. Seetaan nga mbapat. Heure boo ko déclenché mbot kenn mësu ko botti.
Soo ko bootee, yaa ngi ci suuf te yaa def action bi, yaa entamé action bi, mais moo la koy may. Plaqué boobu dala koy def. Soo nekkee cuune wala nga manqué doole tuuti, da ngay for baax. Waaye soo fekkee ne xaw ngaa résister tuuti, parce que soo nekkee bërekat da nga naan Franc kat kele bi anti kele bi lan la war doon, kon botte la, parce que mi ngi tegu ci wet bi. Soo bootee rek yaa ngi ci suuf. Waaye nag am na mbër yoo xam ne bëgguñu koy wax seeni feem. Waaw, bëgguñu.
Ama Baldé li mu nekk mbëru tànk bariwul. Ama li muy mbot wala fekkee mbot mës na mbot tamit bariwul. Te ku xam Franc xam ne mbëru wet la.
Waaw, xam nga tey Ama Baldé seen kër doo wax ne mënut a botti, ndax Jules Baldé ñi dàq botti Pikine ci la bokk. Soo nekkee Jules Baldé nga bokk ak moom benn baay, nga ne doo mun tànk, kooku def nga erreur. Te Jules Baldé jàng la bëri xëy na kay.
Ba muy mbot Bombardier sama.
Waaw, xam nga am na mbër yoo xamante ni dañuy bëre ba bàyyi bëre, seen fort duñ ko utiliser. Moustapha Guèye, ñi dàq bëre ci làmb, ñi dàq botti ci làmb ci la bokk. Benn yoon la mas a botti, muy Maam Njambaat. Làmb ji, Moustapha Guèye numéro 1 moo dàq botti ci làmb ji. Benn mbër laa gisoon ma am fort botti di ko utiliser, muy Mouhamed Ndao Tyson.
Taay bee tax.
Taay bi waaw. Mais Moustapha Guèye ko dàq botti fuuf. Jules Baldé ñi dàq botti ak Eumeu Sène ñi dàq botti Pikine ci lañ bokk. Seen tànk kenn du ko laal. Eumeu Sène ci carrière am, su ma juumul, kenn yoon la botti, Ousa Sow. Mais ñeneen mbër yi ni connaisseur yi dëgg duñ jaar ci wetu Eumeu Sène. Eumeu Sène li mu gën a bëgg mooy kuy daw di bëri ci moom, parce que su la bottee nga ban da lay dóor cabaxal, enchaîné daw daw wéer la poids bi, dóor la cabaxal. Gis nga tey diggante ak Balla Gaye 2, bi mu dóoree cabaxal Balla Gaye 2, Balla Gaye su fitti woon daw takk ko, da koy déclenché mbot. Sa Thiès bi ko Eumeu Sène di sukar bi te su Sa Thiès feloon deuxième pied bi, wet moo ci tegu. Kon su boobaa Eumeu Sène day déclenché mbot, mais bërëm eggatul foofu. Bala moo egg foofu day jeex, ndax ndaanaan la.
Est-ce que ñooñu ak Ama Baldé benn lañ?
Non, ba tey bokkut. Jules Baldé ak Ama Baldé ak Eumeu Sène ak Ama Baldé, seen i bëri bokkut. Eumeu Sène tey, Ama Baldé da nga naan attaquant la. Eumeu Sène su fekkoon joueur da nga naan milieu terrain la, day dugal, day défendre. Eumeu Sène recevoir la gën a mën ci attaque, nga bëri ci kawam la gën a mën dem kii. Mais Ama Baldé son joueur da nga naan numéro 9 la, dugal rek la xam. Waaw, munu duut. Duut mooy galajaane ci làmb. Mooy lan? Da nga yóbbu xel fii indi fii. Ama Baldé duut te leer na ci tànk bi la jëm, te foofu la jëm si. Moo tax combat moom Modou Lo yomb.
Ama Baldé, su ma jum, gis nañ ko gis Ama Baldé bëre diggante moom Ousseynou Ndiaye.
Bëre bu sew noonu. Ama Baldé fi mu toll ci làmb, bërëm pour mu feeñ day jafe. Contre Modou Lo waroon feeñ. Ak contre moom Malick Niang. Comme contre Malick Niang, li tax bëre bi feeñul mooy par kaaw la jeex daanaka. Malick Niang dañ ko jeexal ci bëre rek, mais xeex baa jeexal làmb ci. Mais tey su amoon comme Ama, bërëm bi mu gën a feeñ dafa daanu. Diggante moom ak nees, diggante moom guy gi, xoolaatal combat bi.
Foofu la waroon bëri bi.
Foofu la war bëri waroon gën a mën a feeñ, mais foofu dafa daanu. Mais Ama bërikat la. Soo ko seetaanee mbapat, Ama bi ko nees daanee ca beneen weekend ba, dafa dem jël, dem géej waay jël fa mbapat.
Marché pënd.
Marché pënd ca la daanee kii mbayti numéro ba jeune ba dañ.
Daan na fa Maguette Seck ñu wax Boy Niang.
Ma ne bërikat la. Boy Niang bërikat la. Gis nga Pikine dañoo am benn sens. Ñi ñu gënoon yaakaar ne tey ñooy remplacer Mouhamed Ndao Tyson, dañoo def faux pas ci làmb, parce que bi ñuy ñëw cinq la ñu woon. Boy Sey 2 la woon, mooy doomu Baba Diaw, Baba Diallo bi. Boy Sey 2 ak ñaari yaar, Batista ak Boy Niang ak Ama Baldé.
Il faut koy bàyyi Cech Junior.
Cech Junior sax boolewuñ ko ci loo boobu, parce que moo nekkoon ci ginnaaw Modou Gueye, mooy Boy Niang. Parce que Boy Niang moo xaw na avancé tuuti. Ñoom ñaar même génération la, mais Boy Niang moo gënoon a fës.
Boy Niang mi gën a Ndeye Ndiaye Tyson.
Waaw, parce que Boy Niang soo xoolee am na mbappatu Mbaye Gueye bu ñu demoon. Bu ñu demee mbappatu Mbaye Gueye, ñoom ñaar ñoo daje demi final. Cech Junior ak Modou Gueye. Ma Boy Niang, mais Boy Niang moom mooy Cech Junior, Cech Junior dem final. Mais tey su ñu doon wax tête de liste, da nga naan Boy Niang moo ne ci kanam. Moo tax bi ñuy wax Pikine te Boy Niang dëkkul, Cech Junior dëkkuloon Pikine. Ñetti mbaar la dëkkoon. Moo tax bi ñuy wax ñan ñooy téye làmb Pikine ëllëg, boole ñu woon Cech Junior. Cech Junior écurie Pikine la nekkoon, mais dëkkuloon Pikine. Mais doomu Pikine yi dëgg laa la wax. Cech Junior kii Modou Gueye la woon, Boy Niang, Boy Sey 2 Ama Baldé, ñaari yaar ak Batista, rawatina ñaari yaar nag. Ndax ñaari yaar dafa nekkoon mbër moo xamante ni soo gisee Mouhamed Ndao tey rek gis nga ko, te tànk yi kenn daawu ko laal, mën a bëre. Waaye xam nga lu ko yàq? Daa teel a noos. Waaw, samay wax du neex, sama booy la.
Teel a noos ko yàq.
Daa teel a noos. Barke yaa Rasulullah, lépp lu ñoom booy ñaa am ci làmb, lu ko raw la waroon am, ndax taay baa nga fa, bëre baa nga fa, xeex baa nga fa, bëre baa nga fa. Soo xoolee digg dernier combat, xam ci victoire la jógee. Booy bawol boobu, booy bi cabaxal, booy mujjee bëre daanum tudd Sandreb. Sandreb la mujjee daan ci làmb. Xoolu jël bi mu ko daan. Moo tax làmb booy yi mujjee ñëw, ñoom Diop 2, ñoom Mor Kankang, ñoom Bib Diop, ñoom Prince. Prince moom xawma ko war a yàq carrière, waaye moom bokku ci. Xam la moo tax benn mbër bu yàqoo ngi ne. Jël ko mbër bu ki ma dóoroon ci mu daanu.
Booy lay waay kon muy ne Idi. Dara yàqul ci moom.
Bon.
Dara yàqul ci moom de. Waaw, mbër bu yàqu bàyyi ni toog bu yàqu bàyyi. Idi, gis nga ko, mu ngi noonu de. Mais kii fi mu waaw.
Sa portable bi màggatul, soo demoon de changer habillage du rafet.
Waaw.
Waaw, non, man mais nit dañ koy changé.
Abias.
Ñun nekkuñu Chine, ñu ngi Sénégal. Chine la ñuy changé.
Barki Yàlla, habillage bees la yor.
Même xoolal démb Issa Pouye numéro 2 dafay ñëw taala pos. Yaa ngi dégg?
Dégg loolu.
Taxaw ci digg daral bii. Mën na leen gars yi, ndax xam ngeen kii? Ñu ne non non, man leen kii mooy Talla. Comprendre nga sëriñ na akan ñaari mbër yi yàqu ngeen. Comprendre nga, moom si boobu mu taxaw ne man moom yàqu naa, mais Baba Naar mun naa dem. Te man saxalu ma ko lem. Te wóor na Yàlla, yaay booy bii di interroger Zal moo gën a xam ne man mun naa dem ba léegi. Yàlla xam na ko.
Mën ngaa dugg ndax am na ñu nga xam ne bàyyi nañ fa ay 17 ans.
Waaw, ñëwaat.
5 ans ñëwaat.
Te man nag naa la xam ne affaire de yaay bi daa mel dama gént lool de. Billaay walaay talaay, sama doom bu ndaw bi dafa yeewu démb na ma: "Papa, kañ ngay bëre waat?" Yàlla xam na ko, barke Rasulaay.
Combat Sa Thiès bu gën a métti boppam ci la ko bëre.
Waaw.
Waaw Matu, maa ngi lay sant bu baax, di remercier, ndax liggéeyu jigéen ci làmb fa metti. Te li gën a doy waar mooy mbëri. Gis nga li tax ngay daan, yow yaa koy def. Li tax ngay daanu, sa adversaire moo koy def. Des fois gis naa da ngeen interroger mbër muy daw di dem ci ñeneen. Te gis nga jigéen guy daan doolem, yow ku góor da nga ko war a pousser, jàppale ko. Des fois dañuy taxaw foo xam ne yow ku jigéen ki da ngaa sori sax, ñoom yow ku góor ki yaa war a jël place, sa place jox ku jigéen ko dem taxaw, nga dem buuxante waat feneen, ndax doo kattan gi nga am jigéen amu ko. Te suñuy jigéen lañ. Ku ci nekk war ngaa xalaat jigéen nga ko bàyyi si kër, muy sa yaay, muy sa rakk, muy sa mag. Parce que di leen encouragé daal, rawatina yow ak ñi nga xam ne yeneen jigéen ñi nekk ci làmb ji. Idi nag moom yàgg nañ nekk sama booy boo xam ne wax dëgg Yàlla daf may sànni xeer chaque jour, xeer yi daan nag, waaye loolu du dara. Ñanaa la ko yeneen booy dañ la ko def. Waaw, yeneen booy ngi ñëw, dinañ renouveler sa licence. Waaw, dinañ renouveler sa licence. Di sant ñëpp, di wax ne saison bi ñu dugg, Yàlla nekk saison boo xam ne wax dëgg Yàlla dàq na nga xam ne moom lañ passé. Promoteur yi nga xam ne ñoo investir seen xaalis, ku ci nekk la nga investir, Yàlla def mu nekk loo xam ne lu ëpp li nga joxe woon la. Di féliciter ñëpp, di wax ne site internet yi nañ gën a rafetaat liggéey, ndax am na solo. Ndax làmb li nga gëstu la, liñ la nettali, li nga fekke, ndax.